Dama ne tëll camp pénal, ma ne lii du dëgg. Taxul ma gis kenn, mais bi nga dugg see jooma ba gis gars yi ñu rappel, parce que dossier bi yegg si na camp pénal, ku nekk xam nañ li la fi andi. Ñu ngi rappel ba yegg si, mais bi ñu yeggsee ci man,
Naby Vision.
dañuy jël ba dajale ñu ba pare. Jooma bu ñu lay kii, dañ lay summi ba nga set. Ci gën a metti, dañ lay summi booy soog a dugg si, dañ lay summi ba nga set, jonkoon loola nga sëqat comme ni la sa ndey jure woon, noonu ngay mel camp pénal. Dëgg gu leer nañ la ngi noonu, dëgg gu leer nañ, dañ lay summi ba nga set.
Ah.
Ñu la jonkanal nga jonkat, sëqat sëqataat nga jóg taxaw.
Ci gor. Ñun rek kay yoon.
Ñu loolu solo sa yére nga dem toog. Loolu lépp defuma soog de, mais biñ nee ma bi kenn ki traversé tak dëgg tànk bi ne ma daggal ma njeñ yi.
Ah.
Waaw, boobu laa jooy.
Ah, Mbodja, Mbodja, bul yàq plateau bi. Bësal sa xol, Mbodja, bësal sa xol. Parfois pression bi toll foo xam ne mënul ñàkk, mais bësal sa xol te xam ne tey bésu wax la, te foog nga wax ak ñi nga xam ne ñooy téléspectateur, ndax ñëpp a ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay bàyyi xel. Waa régie, s'il vous plaît, bu nekkee mën naa am mouchoir pour moom. Mbodja, Mbodja, foog nga jàkkaarloog man, wax bi mënta ñàkk. Mbodja, sa famille.
Mbodja Mbaye, maanaam police xam nga lan lay jàngale? Taxawaay yombal xiyaam la lay jàngal. Kon ka xamoo ko, ndax kat yow dangaa fukki si mbirum sëy ba nga xamante ni doo mën a am xam-xam ci mbirum kaso. Maanaam futti bi la gars yi di futti, xam nga lan lañ siy jublu? Dañ lay bëgg a wan ni fii nga ñëw kër la goo xamante ni day recevoir ñëpp, day recevoir milliardaire, day recevoir pauvre, day def recevoir ñëpp lay recevoir, handicapé ñëpp lay kaso bi di recevoir. Waaye ku fi ñëw rek say jëfa la fi indi. Amaana mën nañ laa sosal ba tëjlu la, amaana mën nañ laa jiiñ viol ba tëjlu la, amaana mën nañ laa waxal lu dul dëgg ba tëjlu la. Noonu la taxawaay bi lii yombal xiyaam. Képp ku taxaw rek yaa ngi taxaw ci say jëf, amaana mu baax, amaana mu bon. Léegi nag pour maanaam raxas gi ñu lay raxas def la nga ni dungu pour wan nit ñi ni leen kii yéen ak moom ñëpp a yam. Yàlla dogal na sutti nañ ko ba mel ni ko ndeyam doon juddee. Maanaam rëy lañ bëgg a dindi ci yow ba nga xam ne yow tey fii nga nar a fanaan tey, xama doonatul sa lal ba, doonatul sa néeg ya, tëraayu bàmmeel la lay joxoñ foofu. Kon yaag ñëpp a yam. Léegi nag lan moo ci des après nga war a taxaw bisu jugement ba. Jugement ba nag ñu ne la ndax yow lii yaa ko wax, yaa ko defoon, nga indi ay preuve, nga ni waaw wala déet. Say preuve nag mooy say jëf.
Naby Vision.
Yaa waxoon lii, wax ju bon ji yow la, waaw wala déet, nga ni waaw maa ko wax, nga indi ay lay, waaw wala déet, wala waxoo. Suñu xoolee nag juge xam ni li nga indi doy na leen, ñu xam ni lii nga indi moom mooy preuve bi dëgg la, ñu libéré. Su fekkee doy leen, ñu téye la. Moo waral nga gën a war a woddaat say wax. Sénégal nag koo ci tëj kaso bu génnee indi ay information. Kon nag yéen seen wax ji gëmloo nañu ni sëñ Touba li mu doon def ci géej gi ak li ko tubaab bi teg lépp dëgg la, ndax segam yéen kaso bii rek lañ leen tëj, ngeen ñëw indi wax seen xalaat, commencé di wax mettit beeg yooyu ba mu jaral leen jooy. Gën leen a góorgóorlu waddaat seen wax. Sénégal bu dee jur ak njaboot ak sëy mën nañ ko, dañ see sonn, may leen ñu booster économie bi. Économie bi lañ bëgg ngeen waxtaan si, ñu jéem a waxtaan nañ lañ def ba suñu ndaw yi bàyyi désert bi, bàyyi géej gi. Sonn nañ ci sëy yi, diw nii nga koy tëddeeg, nii nga koy aweeg, fii nga koy awale. Jàppale ñu si te Yàlla tax. Yàlla la saa borom sàmm nag nga réussir, xam nga affaire yi gën a avancé. Mais dalay jàngal daal ni la bisu penc moom ku ne say jëf moo la fay ram, boo fa indee jëfu wax.
Yërëmtulu na, kenn werantewul loolu noonu, mais nag du daw yaramu nit ñi, parce que xam nga lan moo tax kaso moom kenn yéenewu ko kenn. Non, non, condition yi nga xamante ni moom ngay dundee sa kër manta yamook mukk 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 ak punition ñu yóbbu la foo xamante ni danga am loo def lu la war a mën a yaree. Kaso nag ku deful dara mën na faa dugg, ku def dara mën na faa dugg. Moo tax kenn yéenewu ko kenn tamit, moom ak dee ñoo yam. Mais nag lii nag dina la jàngal lu baree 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 bare bari ba boo dee toog ci plateau bi di wax nga bàyyi xel, xam ni am na ñu la yaakaar, am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni ñi ngi lay bàyyi xel. Di nga am ñu la bëgg, di nga am ñu la bañ. Mais nag lii correction la. Bu fekkoon loolu noonu la, kon kenn du la tëj wala di la correctionné, da lay bàyyi sa kër ngay dundee comme ni ngay dundee. Mi ngi noonu, lii dina la bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax, mais dawul yaramu kenn. Waaw gars yi, ñu xoolaat conditions yi, xaw koo defaraat tuuti rek, moom mooy loolu noonu. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Maire bi laa gis sànq site internet bi génn Mbodia Mbaye xaw ma di victimiser wu la mu dund kaso Kaso moom kenn du ko yéene kenn. La nga dund kaso si un mois yi moom la fa nit ñi di dund si ay at ci at at. Kaso la la fa yóbbu, yow yaa ko teg sa bopp. Dangaa doon jigéen nekk si maanaam si société bi, yor ay doom comme ni nga ko waxee.
Naby Vision.
Rusoo say doom, rusoo doomi nit ñi toog di la seetaan ngay wax say ay waxi bandek, ay waxi saay-saay ak nga dëkkee ko pendant des années. Nee nga nag ba nga ndax sénégalais yi jaruñu ko. Fii benn sénégalais musulaa maanaam woo la sa kër ne la kaay waxal ñu waxu saay-saay wu kaay jàngal ñu ñuy sëyee. Fii sénégalais yi ku nekk ku am jabar wala nga am jëkkër di nga xam ne ngay gérer sa bopp. Waaw, kon nag war nga rus say doom. Liggéey bii ngay def nii am na ñu ko fi doon def.
Donald Trump boole na ci liste yi nga xam ne Sénégal bokk ko ci woon, boole nañu ci tey. États-Unis nag dañ ko war a won ne ñun ay sénégalais lañu, waxuma ay africain, ay sénégalais lañu, ndax amul benn sénégalais lu mu tuuti tuuti sénégalais bu ñàkk fay da xaw ma ko. Mën na ne duñu manqué suñu biir wala duñu dégg wala dañuy siisante wala dañuy defante suñu biir lu ne, mais nañu booloo, nañu won États-Unis ñun suñu pouvoir nu mu mel, ndax États-Unis amul loo xam ne rek am na ko te Sénégal amu ko. Ba pare Yàlla may ñu njiit boo xam ne njiit yoo xam ne dañu teg ci table bi jub jubal jubbante. Am na nag ñoo xam ne dañoo génn naan boo déggee États-Unis duñu booleeg liste bi parce que gouvernement bi dafa transparent. Man kooku di wax loolu ak ñooñu di wax loolu, dama yéen ñu ñàkk jom ngeen. Drapeau sénégalais da ngeen ko yellawu teg leen ba présenté sénégalais ngeen, ndax nit ki boo nekkee ci dëkk, Yàlla may la président boo xam ne yow daf la def nga sentir ci nguur gi, ndax lépp loo xam ne baaxul dañ koy teg ci table, yow nga xam ko. Lépp loo xam ne Sénégal problème bu mu am yépp xam nga ko. Yow ban gouvernement mu mos a toog Sénégal teg ci table ne problème mu Sénégal nii la mel, boru Sénégal nii lañ ci toll, loolu ñuy leb di teg rek di leen defalan di leen nax, élection ñëw ñu jënd leen ay tiset ngeen sol dem fecc fecc ba sonn ñëw toog? Ban gouvernement moo leen mos a wax dëgg? Transparent bi nga xam ne moom la gouvernement bi teg, bu commencé woon ba ci jamonoy Senghor, kon tey ji Sénégal waxatu ko, kon tey ji Sénégal mooy nekk dëkk bu gën a transparent, bu gën a jub ci dëkk yi. Mais depuis boobu ba léegi ñu ngi ñuy nax. Ku ñëw lépp ba fees dem yoonam, keneen ñëw lépp ba fees, keneen ñëw lépp ba fees. Ñi fi ñëw nag tekki bor yi tegal leen ci taabal ne leen situation bi Sénégal nii la mel, di xeex pour Sénégal, di tukki di dem di ñëw, di ñu bañ leen a lebal xaalis, ñu lijjantel seen bopp, di lijjante yépp lu ñu ngi koy def, di organiser nu ñu mënee. Kooku boo ko jàppale waloo ko xas. Képp kuy naan danga sa transparent moo tax Donald Trump boole ñu ci liste bi, yow ku ñàkk jom laa lay boole. Yow yelloowoo sax drapeau Sénégal, gaynde bi ñuy woowee, yow yelloowoo ko, ndax sénégalais xeex la xam, sénégalais fulla la xam, sénégalais liggéeykat la. Kon Donald Trump bu ñu dàqee Donald Trump, ñun waruñu metti sax, dañ ci war a orgueilleux sax. Xam nga lu tax? Parce que dañoo war a woon américain yi ñun ay noir lañ comme ñoom, ndax genn wàll population américain yëpp noir lañu, te genn wàll yëpp Afrique lañ leen jëlee. Comme nag ñoom fulla googu ñu am, seen président am bay génnee suñu doomu réew, nañ am fulla googu génnee seen doomu réew, tëj ambassade yi, tëj leen, bàyyi seen produit. Man moom, man jonn, man waat naa ko ci Yàlla, benn produit américain laa doon jëndi te man sama gerte dama koy commencé te économie lépp loo xam ne ma ko doon jënd te nga xam ne amee si américain yi la jógee. À partir de aujourd'hui man dama ko def croix rouge, dama ko rouge carrément. Man nag ñu ñaan suñu gouvernement mu am fulla koo xam ne question yi la ko ñu li ko États-Unis di bu mu leen tontu dara, na ne tekk fu mu tekk, nañu tëj. Bu ñu mënee tëj asamaan gi sax nañ ko tëj. Waa américain yi nañ leen won ne ñun ay Sénégal lañu, nu ñu xeex ba egg fu ñu egg, nañ continuer woot foofu xeex, ndax États-Unis amul loo xam ne Sénégal amu ko. Kon nañu bàyyi xeexoo bi, bàyyi ŋaayoo ba te liggéey, parce que lu ñu war a def mooy jàppoo man ko liggéey, dimbale suñu gouvernement bi fu muy jub ñu jubal foofu. Lépp erreur bu mu wax ñu toog waxtaanee ko mu jeex, ñu takk ko sa zoom bi te xam ne Yàlla may nañu loo xam ne États-Unis sax amu ko. Li États-Unis am fekkee pétrole am nañ ko, bu dee gaz am nañ ko, ak yeneen ak yeneen yoo am ne dañ ko am te yaakaaruñ ko feneen. Kon nañu man ko liggéey, takk génne, développé suñu réew ñun kese, ndax États-Unis amul benn Europe pays européen boo xam ne daf ko interdit territoire yo États-Unis. Kon africain yi rek la coppati. Loolu moo wone ne ñun africain yi ñun dañoo war a mànkoo, dañoo war a booloo, dañu war a gën a nekk intelligent. Chaque jour may naan africain dañu war a dañu dañ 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 chaque jour ñoo ñooy xeex suñu bopp. Boo gisee ñii yëpp ñu parce que ñun ñoo amul intelligent boo xam ne am nañ kattan boo xam ne ak intelligent boo xam ne Génne suñu différence yi, ànd liggéey, booloo, yëkkati suñu dëkk, parce que ñàkku ko. Moo tax lu nekk ñu koy def. Man nag suñu gouvernement bi, lépp loo xam ne mu ngi koy def pour Sénégal rek, maa ngi ci seen ginnaaw, parce que moom bu ma demee ba sentir politique tey, Yàlla ak ñoom a tax. Waaw, ndax ñoom Abdou Diouf ba ñuy nguur, man maa ngi ci bale bi di fecc. Dañu daan jox kaar ba mu fees ak ay tiset, xotti ñu ay yére, ñu dem animé ba doyal, ñu jox ñu ku nekk 3000 nga ñibbi seen kër. Bu élection yi ñëwee, xamoon ni mu demee, nguuram yëpp xamoon ci leneen. Man nag bi ñuy ñëwee toog teg jub jubal juban, teg carte bi, teg seen kii ci table bi, ci la sentir man politique. Waaw, kon nag lépp loo xam ne moom la ñuy def suba ba jantare, maa ngi ci suñu ginnaaw gouvernement bi. Képp kuy wax lu contraire nag, wala ngay naan ñoom ñoo tax ñu génne ñu, yow yelloo yore deretu Sénégal, gaynde Sénégal bi ñuy wax nekk ci yow, parce que Donald Trump lépp lu mu am nañ ko jël, mais nañ génnee waa dëkk.